Ñu leen di nuyu yéen ñëpp, ci di leen baalu ak di baal ñëpp. Ak tey ñu ñëwoon fii ci CDD bi nga xamante ni moom la doon def fii ci préfecture. Ñu di ko def chaque année, ànd ci ak préfecture ak service yëpp. Ginnaaw bi ñu ci jógee, ñuy waajal grande journée culturelle Darmanko. Darmanko nag, buñ ko déggee, mooy ñi nga xamante ni danoon daroon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, welbatu ñëw fii ci Sénégal, àndoon ak Cheikhul Khadim, di famille bu yaatu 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 yaatu. Man nag ma bokk foofu, di doomi Serigne Aliou Amar, sërëf Sëñ Ndongo Dior ak Paate Dior ak Ibra Dior. Ma woote grande journée culturelle Darmanko. Mboolem askanu Darmanko yi nekk Thiès gépp, gis nga leen sànq, ñoom ñoo ngi xamante ni fu nekk leen bàyyeekoo, tey ñëw àndoon ak ñun ci CDD bi, waaye tamit di waajal bis boobu ak mbokki taalibe yëpp. Ren nag ñu di ko def, manees na noo wax ne chaque année danañ ci def ab thème. Ren ñu tànnoon ci sunu thème, kin ciy waxtaane mooy Soxna Aminata Amar. Soxna Aminata Amar nag di bàjjan ci man, ndax mook sama baay ñoo bokk. Sëñ bu mag bi moo ko yoroon, ginnaaw bi la ko sëñ Massamba yor, am ci sëñ Moustapha ak sëñ Mam Mor. Ren ñu war cee waxtaanee thème boobu di Soxna Aminata Amar ci bisu Darmanko yi. Bu ñu xëyee, comme ni ñu koy waxee rek, bu ne des na une semaine ci la ñuy tàmbali kaamil alxuraan bi, ba jour bi ñu jàng kaamil, muy juróom-ñaari kaamil, ñu jagleel ko mbooleem jullit yi fi bàyyeekoo yépp, ñaanal leen, ñaan ci réew mi jàmm. Dinañ defit le matin consultation gratuite, dajale askan wu Ngent ak Thiès ak ñëpp rek, mbooleem fu askan bàyyeekoo, ñu defar consultation gratuite, xewlu ba au delà de 17 heures ñu commencé ko kuréelu xasida yi, ba 19 heures ñu du ñëw julli si timis, xewlu, daal di ñëw nag commencé ko ak cérémonie officielle. Am na ci ay parrain, am na ci ñoo xamante ni ñoom lañ ciy rendre hommage, di leen ci fàttaliku. Loolu lépp bu bis ba jotee danañ ko révéler, wala ci sunu yeneen image yoo xamante dinañ ko génn ci ay publicité ngir yaatal ñi nga xamante ne ñoom lañ koy tuddee. Bisub Darmanko yi daal a ngi noonu. Manees na noo wax ni Kajoor gépp nag, ci askanu naar yi, fenn fu ci nekk ak màggal nga fay am. Waaye li ñuy wax bisub Darmanko, muy grande journée culturelle fii ci Thiès bi, mooy une première dans l'histoire. Ñu ma créé woon ko, bi ma ko ñëwee ànd ci ak askanu Darmanko yi. Déggoon ngeen sëñ Massamba doon wax sànq, ak sëñ Dame Sougou ak mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoom lañ koy àndal, muy sëñ Abdou Diagne jawrin ak daayira bi nga xamante ni ñoom lañ wax Kamaat Kunta, ñëw ànd ak ñun. Kon ci bis bi ñu ngi ci woo ñëpp, di ci am mbégte bu baax, kontaan ci service yi ni nga xamante ne noonu lañ koy yombalee chaque année ba bis bi jàll si jàmm ak salaam. Ñu ngi jégaluwaat ñëpp, di bal ñëpp, di woo ñëpp nag bis bi muy le 27 décembre, incha Allah, foofu ci Deux Voies Ngent yi.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di sant ci jotaay bi nga xamante ni Yàlla dogal na at mu jot ñu teew fii ngir bis bi nga xamante ni mooy bis bu mag boo xamante ni mooy journée Darmanko yi. Sëñ Moustapha Amar borom Thiès di ko woote ci Thiès, ci Ngent. Yàlla dogal na at mu jot ñu teew fii, ndax man maa ngi tudd sëñ Abdou Ndiaye, jiite daayira Jaalibatu Marahib bu Ngent ak daayira Ngent yëpp, ndax sëñ Moustapha day kenn ci dëkk bi. Yàlla dogal sans waa Thiès, na ma ko waxee woon, sans waa Ngent la, ndax bis bi fu ko neexoon mënoon na ko faa defee. Su ko neexoon defee ko Dakar, dañ ko fay fekk. Bu ko neexoon defee ko Touba, dañ ko fay fekk. Kon bu Yàlla defee jàmm indil ko waa Thiès, kon ñun waa Thiès nañu xam ni bis bii suñu bis la. Bu ñu kenn soññ ci ñëw gi, nañu àndandoo ñëw ngir Yàlla ak yonent bi ak jëmi sëñ Moustapha Amar borom Thiès. Li ci tegu mooy di sant préfet ak l'ensemble du gouvernement bépp nag, ndax chef de service yëpp ñëw nañu. Waxtaan wi ci biir tënk nañ ko. Mboolem loo xamante ni nii sëñ Moustapha wax na ko, wax dëgg Yàlla, kenn ku ci ne wax nga ni am nga ci taxawaay boo xamante ni bëgg nga ko cee def. Loola nag, wax dëgg Yàlla, su amee dañ koy sant l'ensemble du gouvernement, jiital ci président de la République muy monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am monsieur Ousmane Sonko ak mboolem gouvernement bépp. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di sant ni ki nga xamante ni ñooy mbokki Darmanko yëpp nag, ndax ku xam jotaay bi nii mu demee, xam ni sëñ Moustapha fonk na bis bi. Waaye nag ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo nekk ak moom, ñun ñoo war a gën a góorgóorlu, feddali suñu laxal saay, ànd ak moom ba bis bi mel ni mu war a mel. Ndax it sëñ Moustapha woo na jànkatu xasida yëpp nag, woo na jànkatu alxuraan yëpp, woo na daara yëpp, ndax ku ne xam ne sëñ Moustapha Amar Doomu sëñ Aliou Amar la. Yàlla dogal muy kilifa gu mag a mag a mag, wàcce boppam, di ko baax, di ko oyof, koo xamante ni la may wax ni sëñ Moustapha Amar sans waa dëkk bépp la. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla sa borom yàggal ko te dëgëral ko. Li mu yéene ci lislaam bi, yéene ko ci bokk bi, sa borom kàttanal ko ba mën koo def ni mu ko soobe te ànd koog ñun. Ndax kenn ku ne xam ne bis sëñ Moustapha Amar bisu alxuraan la, bisu xasida la, ndax moom ci loolu la xam, ci loolu la gane àdduna, ci loolu la màgg, ci loolu la xam. Kon suñu xëyee, incha Allah, danañ ci àggale yenn kaamil yi, xatmu ko, incha Allahu taala, jàng fa ay xasida, yendu tamit nag, wax dëgg Yàlla, te ki nga xamante ni mooy daluwaay ba, yendu bu ñuy joxe xéewal ba noppi nag, ba ngoon ñu daal di àndandoo dem ca tànt ba, daal di jublu nag ci bis bi. Loolu daal mooy taxawaay bi, loolu daal mooy li nga xamante ni mooy woote yi, loolu daal la demee, waaw. Jërëjëf yéen it, waaye ñu ngi sant bu baax a baax waa presse bi, di leen ñaanal bu baax, ndax seen taxawaay rafet na, ndax waxtu wu jot sëñ Moustapha bu tàmbalee liggéey, at mu jot ñu ngi leen di xool seen taxawaay, te ni ñu koy gàttandoo bis bi noonu lañ koy defee tey jii, ca bis ba it noonu lañ koy def. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal baax, yàlla na Yàlla yokku leen ci dara yoon salaa salaam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.
Man maa ngi tudd Dame Sougou, di mag ci sëñ Moustapha Amar borom Thiès. Tey nag dañoo ñëwoon fii doon fi def benn CRD pour préparation boo xam ne journée Darmanko yi la. Darmanko yi sëñ Moustapha Amar di ko def fii ci Ngent, ci deux voies yi, le 27. Sama taxawaay nag, maa ngi représenté bépp naaru Darmanko bu nekk Thiès, muy mag, muy ndaw, muy xale, ñëpp, ak naaru Darmanko yi nekk Sénégal yëpp, di woo ñëpp ci bis bi pour ñu ñëw teewe journée bi sëñ Moustapha Amar di def. Nga xam ni da defu ko moom pour boppam, mais da koo defal Thiès yëpp, defal ko naaru Darmanko yëpp. Loolu moo tax ñun naaru Darmanko yëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi, bëgg ñëpp ñëw ñu fekkendoo bis bi ci jàmm, defandoo ko ci jàmm. Woo nañ ñëpp ak woo jullit yi nekk àddina bi yëpp ak yi nekk Sénégal yëpp, ñëpp ñëw ñu defandoo bis bi ci jàmm ak salaam. Woo suñu woote bi daal, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu kenn, ñu ngi woo ñëpp pour ñu ñëw ci bis bi. Di leen sant, di leen gërëm. Loolu moo nekkoon suñu taxawaay tey ci bis bi. Di leen wax ni ñu ngi leen di woo le 27, ñun ñëpp ñu daje Ngent ci bisu sëñ Moustapha Amar borom Thiès.
Après avoir remercié le bon Dieu de nous accorder une telle journée, je remercie l'ensemble des délégués qui sont là, plus particulièrement le préfet, le sous-préfet, les services déconcentrés. Alors, je remercie aussi l'ensemble des talibés pour le CDD que nous venons de tenir ici au niveau de la préfecture de Thiès. La journée du 27 décembre 2025 sera marquée pour célébrer, hein, le 21e édition, hein, 27e, 21e édition, hein, 21e édition de notre cérémonie. Alors, c'est le jour des Darmanko. Nous appelons tout le monde à être présent à ce jour-là. Le marabout, Serigne Moustapha Amar, alors, remercier le délégué, je parle au nom du Serigne Moustapha Amar, il va remercier l'ensemble des populations, l'ensemble des talibés, l'ensemble des services concentrés et plus particulièrement le préfet et l'ensemble de ses services. J'en profite aussi pour remercier la presse. La presse, leur présence est remarquable. On a vu du début jusqu'à la fin et nous ont accompagnés dans tous les domaines. Et on vous remercie infiniment et on vous invite aussi à couvrir la journée le 27 décembre 2025 sur la voie, hein, sur les deux voies de Nguinth.